Sagal nga ñu, siggil nga ñu, jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa. Sagal nga ñu, sa xiinu mbaax bi taw na fi, sa géeju leer bi baaw ko fi, sa gaalu sunna bi teer na fi, yaa Mustafa. Sagal nga ñu.
Tabarkalla, daayira bi Sëriñ Babacar ko moom, waaye Sëriñ Moustapha la leen booleel. Ba tax na kon nag, tabarkalla, tabarkalla, kilifa yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi, yu jigéen yi ak yu góor yi, kilifa yaa ngi fi, yu ndaw yi ak yu mag yi, tabarkalla, tabarkalla. Ci biir loolu itam, li ma xam te xam ko mooy Sëriñ Babacar Sy moo leen jox Daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidaat. Barki démb laa ci waxtaan ak Serigne Moustapha mi, mu ni ma na nga ñu négocier ak sa turandoo, mu leeralal ñu ban yoon lañu war a jaar, ndax jamono bi lëndëm na te lënd na. Ma ni ko déglu leen.
تبارك أو رب تحدثني أو رب تعالى والربي من عبد ذليل فقير خاشع وجنود جدع عاسف يا الله يا الله رب تبارك رب تحدثني أو رب تعالى والربي من عبد ذليل فقير خاشع وجنود جدع عاسف يا الله يا الله رب تبارك.
Moo tax sëñ Moustapha Sy, responsable moral Moustarchidina wal Moustarchidaat, au passage maa ngi koy ziyaare bu baax, di ko nuyu, di ko ndokkeel. Sagu Alaaji Malick la de, sagu kër Seydi Hadj Malick la. Beneen bi wax naa ko keroog ay mbokk, ma ne leen may feet seetaan benn vidéo maag oustaz Abdou Aziz Wade bi ak Aliou Gaye ñoo ko doon seetaan. Ma xool ni Serigne Cheikh toogee, confort bi ko sëñ Moustapha teg, hein, l'aise bi Serigne Cheikh am, escorte bi, garde yi, organisation bu rafet bi, nit ñu civilisé yi, tant bu dal bi. Ma ne waaye lii ku ko defal sa baay sax, bu sa baay doon naan sàngara nga am dara, waxuma la ak sa baay di xutbul fardul jaami, nga defal ko lii, yaakaar ni sëñ Moustapha dina des ginnaaw ca kanam ba yowmal xiyaam, kenn du ko mënal dara, man maa la ko wax.
Man bi nga waxee Moustapha sax ndeysaan dama bëggoon a foto si. Ndax nit ku màgg la ci Yàlla ak ci nit ñi ak ci tariixa bi ak ci ñun ñi mu bokkal. Ndax wax dëgg Yàlla mooy suñu yaakaar yi ëllëg ci tariixa tijaan bépp nag ak fu ñu mën a nekk, du rek Tiwaawan.
Di la ziyaara. Man ak sama rakku bopp, sama xarit, sama soppe, Serigne Cheikh Omar Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, sa rakk, sa xarit. Sëriñ bi, li ma yéem, atam la sa baay waxoon ba mu ñëwee ca gàmmu Tiwaawan ca jàkka ja, dafa wax ñaari baat sëqat ni ñépp a soj ma soj, waaye man itam si ñépp a soj ma soj. Si Dañu waxoon ni sunu ñëwee tey duñu wax. Wallahi tallahi, te xam naa li ci waat. Dañu waxoon ni dañuy ñëw toog fi parce que amatuñu droit ngay nekk fenn ñu yëg ko. Waxuma course bi nii rek de, dama ni fenn ngay nekk fenn, ñun say rakku bopp, say soppe, say xarit, say njaboot, nga nekk fenn ñu absenté ko, kooku amuñu ci droit, wallahi alazim.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo tax ñu ni woon nañu ñëw rek wéttali la, toog ci sa wet ba nga yëg ni say soppee ngi toog ci sa wet. Mais tey benn kàddu indiwuñu woon, waaye wolof moo miinu loolu. Lu tax waxul, noppi na, baatu nangam dawloo ko bàkkaar. Moo tax heure bu ñu ñëwee boo ñu joxee rek ñu yëkkati, waaye amuñu fi benn kàddu. Ñu boo bëggee bëgg nañ la, soo ñu bëggul bëgg nañ la, soo ñu jëlee jël nañ la, soo ñu jëlul jël nañ la. Ñun ñoo la bëggal sunu bopp, wut si la, sunu yoon nekkul ci li ci des.
Dëgg la nag, daayira yi bu ci nekk ak ba nga bokk, waaye su fekkee ni nii dañuy wax ci Taysiir, Maodo mu ngi ko taalif mu maase ak sëñ Babacar Sy, waaye mag ñi daan nañ ko jàng, waaye siiw gi mu siiw nag ba xale bu am 7 at mokkal ko, loolu liggéeyu Sëriñ Moustapha Sy la, doomu Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Sy, di sëtu sëñ Babacar Sy. Bi mu nekkee tuut tànk, moom sëñ Moustapha moomu, bi mu nekkee tuut tànk la ko maamam daan tëgal naan ko: "Xasiir, kañ nga may demal tool? Xasiir, kon kañ nga may demal tool?" Bis biñ ko ko nettalee dafa jooy ni dinaa ko demal tool. Kon nag Taysiir boobu la Moustarchidine jël def ko muy seen hymne.
تبارك أو رب تحدثني أو رب تعالى والربي من عبد ذليل فقير خاشع وجنود جزاء عاسف يا الله يا الله رب تبارك.
Ci wàllu ruux, ma ni ko: "Est-ce que xam nga ko? Man xam naa ko fi ma toog."
Mos nga dégg annonce ñu ne sëñ Moustapha war na def gàmmu barab sàngam wala conférence barab sàngam? Doo ko dégg mukk. Fu mu am conférence, Dañuy mel ni ay malaaka. Da ngay jékki-jékki rek gis leen ñu fees dell ci barab bi comme ay malaaka, doo xam fu ñuy jóge. Wala déet, du man maa ngi nii le 20, le 20, le 21 ñëwagul, maa ngi nii wax ba xotteeku ne waaw, man sama bopp rek laa koy wax balaa may wax kenn. Du le 21 laa bëgg ñun ñëpp ñu weex, te ñoom fu ñuy dem dañuy weex ba mel ni ay malaaka. Amul annonce, amul yëgle, doo ko dégg ci rajo, doo même télévision Moustarchidina bi wala Moustarchidaat muy Mourchid TV, doo fa dégg seen annonce. Te su ko neexoon mu ne sama télévision la, dama ciy def samay publicité. Man maa ngi nii sagaru télé bi ma am rek publicité mu ngi may xaw a rey. Mais nit danga koy nangul li ko Yàlla may. Serigne Moustapha li mu am ci réew mi maa la ne kenn amu ko. Fii ku fi bëgg say taalibe ñëw, lu ne danga ko daj. Maa la ko wax, lu ne danga ko daj pour say taalibe ñëw. Léeg-léeg sax nga woo responsable bi, mais yow sëñ Moustapha du woo kenn. Seen moniteur yi seen ba Europe nag laa la wax, foo mën a dem ci Europe ñoo gën a organiser, ñoo gën a takku, ñoo gën a am pas-pas, ñoo gën a discret. Na ñëpp def ni moom. Billaay bu ñëpp defoon ni ñoom diine ji jag. Amuñu bruit te luñ bëgg doxal ñu ngi koy doxal. Sonaluñ kenn. Wala déet, sonaluñ kenn, luñ bëgg a def ñu ngi koy def.
Ma ni ko te tu as des ennemis qui sont tellement malhonnêtes, qui sont tellement méchants. Ma ni ko il faut faire attention. Parce que ñun ñu joxe suñu bakkan ñu jël ko moo ñu gënal yow nga joxe sa bakkan ñu jël.
Waaw, si dimbale ñu rek connecté waale ñu ñun ñëpp. Waaw, parce que réew mi soxla nga connecté ñu. Waaw, defal ñu partage de wifi. Waaw, defal ñu partage de wifi. Waaw, te wóor na ma ni wallahi alazim loo ñaan mu nangu. Barki Seydi Hadj Malick.
Ngay xam ne mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla la. Sëñ Moustapha li mu am Yàllaa ko ko defal, Yàllaa ko ko defal, nañ ko ko nangul, nañ ko ko nangul. Tijaan yëpp nañ ko ko nangul, rawati ñun ñi aju Tiwaawan nañ ko ko nangul. Billahi wal kitaab bi, man dama kontaan bu ma gisee Serigne Cheikh ci conférence yi. Man léegi laa koy toog di ko seetaan, di xam nag porté bi, di xam porté bi. Nga gis Serigne Cheikh buy génn, doo gis ku ko déranger, ni gars yi di ràññee, bàyyi ko ba mu dugg ci oto. Da ngay yëg ne Serigne Cheikh bi mu nga ca Yàlla moom te dara xewagul. Il est fier. Loolu ku ko am nag, doom ju mel noonu boo ko amee da ngay fier ci moom. Waaw, yal na fi yàgg te wér. Waaye sëñ Moustapha nit ku baax la, nit ku baax la. Teewul nag Tiwaawan ñëpp baax nañ, waaye sëñ Moustapha baax na de, baax na de.
Ci koo xam ni tey war nañ la jox tout un continent nga gouverner ko, tout un continent je dis. Ah, moo tax bërki démb ma ni ko sëriñ bi am nga mission bu rëy, mais nag bul nangu nekk otage kenn, parce que boo nekkee otage c'est fini, tu deviens un irresponsable. Ma ni ko bul am complexe benn intellectuel, parce que ton grand-père était le plus grand intellectuel. Il faut que Serigne Moustapha accepte d'être un médiateur. Waaw, man dinaa ko ci aider parce que waaw su ngeen d'accordul nag wax leen ko.
Amiin amiin, yal na nga yàgg a jiite.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Ngeen ñaanal ko moom itam. Amiin yaa rabbal. Nanu yàgg a jiite, yàgg noo tette, yàgg noo dimbali. Amiin yaa rabbal. Ak yow mi ko wax.
Amiin
Yàlla boole la ndam.
Bismillah, bismillah. Ok, bismillah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.